Ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Bu kenn xaar ci man may tànn kenn naan mooy sama candidat ci maire bu Ndakaaru, ndax duma ko def. Maire bu Dakar ba woon di Khalifa Ababacar Sall moo ko wax. Wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci ñi koy jàppal tànk, maanaam i farandom, dafa am ñenn ci ñoom ñu ko seeti woon ngir bëggoon a am lu leer ci taxawaay moom Khalifa Sall ci maire bu Ndakaaru. Journal bi nañu waaye donte moom Khalifa Ababacar Sall laata sax mu doon am lante ak yoon bali ci xewoon xew ci la ca toppoon topp ci, waxoon na ne ci ñaari mandat ca la yem, du ca tegaat beneen. Khalifa Sall nee na kenn du ko dégg muy wax ci waxi candidature. Du ne Masamba la àndal, du ne Mademba la àndal. Nee na ñi mu dégg ñu yëglu ba yëgle seen candidature, yëf yooyu seenewu ko benn yoon. Diwaanu Ndakaaru ba tey ak élection locale yi ñu jëm janvier 2022, journal Le Témoin mi ngi laaj bu ñu ca yeggoon tey ji, ana kan mooy doon capitaine APR bi war a jiite seenu gàngoor? Ndax Abdoulaye Diouf Sarr mi ko yelloo lay doon? Ndax Amadou Ba mi ko yeyoo lay doon? Am ndax Aboubacar Sadikh Bèye, directeur général pôle autonome bu Ndakaaru lay doon? Ne moom it daas nañ seelam toog ci ruqam di xaar mattante jot. Sa mbetteel anki dina kay bind na ne bu ñu moytuwul dinañu ko gis ci wote gox yi ñu dënmal, ne diiwaan yu bari ci réew mi ndaw ya fa nekk di jeunes yi ñoo jóg di yóotu maire ba ngir bëgg a doon maire diiwaan yooyu. Journal bi indi ñu ci ñaari firnde. Benn moo di Amadou Ndaw mi bëgg a doon maire bu Golf Sud, 36 at la am. Ñaareel ba di benn waay bu ñu naan Mohamed Sori Ba Sissoko, moom it nee na dafa bëgg a doon maire ca Diamniadio, te ci 30 at ak lu teg la toll. Fi ñu toll tembe suur soi nee nañu mouvance présidentielle bi bu ñu bëggee jàmmarlo ak waa parti Pastef di ñooñu Ousmane Sonko yi ci diwaanu Ziguinchor, nañu wékku ci Souleymane Ndiaye, njiital parti Synergie pour un développement durable, S2D. Moom Souleymane Ndiaye keroog la doon def ab rentrée politique am ci meeting ca Bignona, samp na basam, wane dooleem, taxaw ci jàppale Macky Sall, te wax na it ne mujjee yegsi ci géew bi du tax moom Souleymane Ndiaye muy nangu kenn di ko jiitu ba kenn di ko raw. Beneenub Ndiayeen bu fas yéene taq ripp ci élection locale yi, L'Observateur nee nañu moo di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, borom ànd defar Tiwaawoon. Nee na waa Tiwaawoon ñoo ko ne moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgou na jëkk jël mairie bu Tiwaawoon, ndax ñoom waa Tiwaawoon doyal nañu sëkk ci Diagne Sy Mbengue mi fi nekk. L'Observateur nañu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou déclaré na candidature ca mairie bu Tiwaawoon. Nee na toppul nag ci ginnaaw kenn, mairie ba la soxla ngir gën a mën a taxaw ci wetu askan wi, ngir it gën a mën a taxaw askan wi. Mu ne dégg naa samay bañ ñuy wër di wax naan damay ger askanu Tiwaawoon ngir ñu ànd ak man, waaye bu dee taxaw ci wetu askan wi, di leen taxaw, taxawu l'hôpital yi, taxaw leen ci seeni jafe-jafe, jàppale étudiants yi, bu dee loolee mooy ger, kon du ma jóg mukk ci di leen ger. Airbus A320 Neo di avion bi ñu ne moom la président Macky Sall jënd, journal Le Quotidien xëy nañu ci indil ay leeral yu gën a yaatu. Mi ngi ñuy xamal ne boo boolee lépp, 57 milliards la roppalaan bi dikkee état bu Sénégal. Roppalaan bi fi ne woon te panne, ñu ne dañu koy jaay, mu di Pointe Sarène, 5 milliards la ñu koy jaayee. Birahim Seck bu Forum Civil di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi nañu ak lu mën di xew daal, état bi waroon naa yëglu ca DCMP, di Direction centrale des marchés publics, laata muy dugg ci njëndum avion. Léegi nag ginnaaw def nañu li ñuy def ba noppi, li leen war moo di ñu leeral askan wi ni mbir yi demee. Sud Quotidien nañu avion commandement présidentiel boobee état bi jënd féewale nañu séq géopolitique bi. Ne ñi ci opposition bi dañoo jàpp na njëndum avion du farata ci guddi yu ñu toll ci réew mi, rawatina ak li fi coronavirus bi def lottal ñu bari. Ñi fare ci nguur gi ñoom li ñu gis moo di ñi ciy wax dañoo bëgg lu ñu wax rek, waaye lu ñu wax moom amu fi. Lu bari ci seeni wax nag, ñoom ñi ci pouvoir bi, Sud Quotidien nee nañu mbirum sécurité la ñuy wax. Ñu wax ci Crédit Mutuel du Sénégal di CMS ak coow la fa am. Li Quotidien bind na ne kuréel ga fa nekk di Collectif pour la défense des intérêts du Crédit Mutuel du Sénégal ñoo ànd ak syndicaliste yi ca kër ga di ñaawlu ak jébaane ak ŋàññi la ñu ne moo am ca kër ga. Nee nañu administrateur provisoire ba fa woon di Mbaye Dione, maire bu Ngoundiane, ak Amadou Jean-Jacques Diop, njiital kër ga, gàtto la ñu jàppe Crédit Mutuel du Sénégal di ca noos ak di ca ndaataatalax. Geneen kër gu liggéeykat yi nekk ci yëngoo ko yëngal ba léegi moo di Sen'Eau. Journal Libération xëy ca bindaat ba wax ñu ne Diané Arnal di ndaw si jiite Sen'Eau nee nañu mooy problème mu kër ga. Ministre eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam dem na fa démb, waaye ba mu demee ay brassard rouge di sagar yu xonq moom la fekkee liggéeykat ya, ndax mer mu ñu mer. Liggéeykat yi Sen'Eau yi ak li leen metti ba tax ñu koy ñaxtu ak di ko xultu, journal Libération bindal nañu ko. Réew mi Quotidien ci mbirum Sewi Kabi Diatta la xëy bind, moo di waa ji agressé woon étudiante bi di Lotali Mole baray ko. Yéenekaay bi nañu li ñu naan grâce présidentielle moo ko génnee ci kaso bi, loolee amul. Décret de grâce bi ñu signé 12 ci weeru mai 2021, turu waa ji bokku ci. Sewi Kabi Diatta CBV di coup et blessure volontaire la ñu ko jàppe woon, tëj ko kaso 6 weer, mu def 5 weer ñu génnee ko.